Foog ñu tudd leen. Donc yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla taxaw leen. Di ñaan candidat yi aussi ngeen am jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Lii ñuy def nii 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 ci estime ak développement bi, danoo constater que ni fii ñu toll nii, le peuple a besoin nit di wax ak ñoom, ñuy wax ak ñoom, di leen dimbali ci seen psychologie, di wax ak ñoom parce que niveau dépression bi dafa bari, di partager ak ñoom xam-xam, xalaat, wax ju baax, wax ju rafet. Ci loolu intention boobu lañ tegee programme, tuddee ko nité, comme baatu wolof. Nité mooy capital humain. Buñ ko boo ko jëlee ci swahili, un langage beaucoup plus africain, mooy ubuntu, mooy nit nité. Donc moo tax doo ñu dégg ñu saaga, duñu tontu ñu ñuy saaga, duñu wax lu ñaaw, duñu def lu ñaaw, duñu xalaat lu ñaaw, te képp ñu ko def baal nañ la, baal lépp Yàlla, yal nañ ci Yàlla taxaw.
Xam naa de moom nit ku sa soo xëy jant so nga bëgg a remercier say wéjur ni liggéeyal ñu la dara lu dul nga xëy di ubbi sa làmmiñ di wax nit lu ñaaw. Yal nañ ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Man nag,
Yàlla ci Yàlla musal.
La ma lay wax tout le temps rek, ku ma saaga baal naa la, ku ma wax lu ñaaw baal naa la, ku ma dëkkal fu ma dëkkul baal naa la, waaye boo nangoo toog assumer tudd sama tur, bu tontu gi dee ñëw tamit na nga ko assumer rek.
Mu jeex.
Wax dëgg fa Yàlla. Waaw, nañuy rafetal te wax lu rafet, bu nu kenn jaral ñuy xasante te xarabante, di noonante, di iñaanante, di foñante. Waaye yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin waay.
Defal nu ko.
Amiin.
Defal ko yéen ñi ñuy seetaan.
Amiin.
Arona.
Waaw.
Am benn nitu qualité gën na at nag li ci biiram ci ay nit yi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla amuñu valeur.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg.
Réew mi nag daa am fu mu toll.
Wallaay.
Te àddina yemul fii de.
Ak a gudd.
Ak a gudd. Tey am na.
Ak a gudd. Suba am na.
Suba am na.
Ginnaaw suba am na.
Bi ñu Ay mutation la de.
Àdduna ay mutation la. Waaw.
Arona, dañuy bëgg a jeexal ak li nga xamante ni moom mooy sa message ci gaynde yi, parce que malgré tout ak li fi xew lépp ak coow li, on l'a fait.
On l'a fait.
Belgique lañ war a am.
Oui, on l'a fait.
Ndax dinañ ci génn? Way, dama war a rafet njort, ñaanal leen Yàlla nañ ci génn.
Waaw.
Mais fii xam-xam lañ bëgg waxee, ndax li ñu jot a traversé ak fi nu toll ni ak potentiel gi fi nekk, lii sunu kanam, loo ci xalaat?
Bon, moom Pape Thiaw laay waxal, def na deux premiers matchs yi, benn nit encaissé lu nu six buts, muy Kalidou, mais taxul ñu saaga ko wala ñu xaxar ko, parce que tolloo nañ ay jamono bi Sénégal manqué défenseur central dëgg. Arrivée de Kalidou Koulibaly dafa stabiliser équipe bi. Lu tax Sénégal ci 10 ans yi mu dem ci ay trois finales, dem ci ay compétitions yu bari. Kalidou Koulibaly da cey joué lu bëree bari bari, parce que dafa ñëw nekk 10 minutes, 60 minutes la mën a joué. Pathé Ciss de milieu axial la, xam nga am na milieu axial yu mën a jouer défense centrale, mais moom il est plus bien dans le milieu axial que dans la défense centrale. Léegi soit Seck di démarrer, Pathé nekk doublure am, wala Seck démarrer, Mamadou nekk doublure am. Voilà, nga jël Ismaïla, comme il est en forme, nga football loo ko neuf, Jakobs nga yóbbu ko sur le côté, parce que loolu mooy poste de prédilection bi nga xamante ni moom la footballé Casa, moom la footballé Villarreal. Sadio, c'est le patron certes, mais aussi ngay xalaat ni boo yeggatee ci 80, soo yeggatee ci 80 yeeg 70e minutes yi, nga commencé di tàmm génnee Sadio, di commencé di tàmm génnee Gana, parce que am nga ci équipe bi nga xamante ni am na dynamique bu nu war a mën a footballé, parce que Iliman Ndiaye mi ngi commencé nekk baisse de forme parce que sentirutul boppam. Assane Diao amagul temps de jeu bu ko permettre, moo tax bu duggee muy làmbatu. Habib Diarra, c'est un Lamine Camara plus correct, parce que Lamine, il perd trop de balles derrière. Ba pare dafa war a bàyyi di mer ak di gedd. Waaw, au niveau professionnel amul gedd. War nga mën a fubal premier mi-temps, ñu génn la, nga dem toog bàyyi sa morom fubal. Lamine Camara, bàyyil buñ la génnee ngay gedd.
Ah non, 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 dama lay wax.
Non, na bàyyi di gedd ak di mer.
Mais kaaw Sadio Mané bi.
Waaw, ak Sadio aussi moom.
Sadio nee nañ c'est notre monument, c'est notre légende.
Oui.
Mais depuis le début de la compétition, il joue tous les matchs.
Leerul. Oui.
Te du génn, te day am moment yi nga xamante ne.
Dafa war di génn.
Ah.
Dafa war di génn parce que Messi sax day génn. Donc Sadio moom tamit loolu na koy nangu, du orgueil, du dara, tolluwaay la, àdduna la. Waaw, la nga mënoon mën a toog. Man maa ngi nii, en 2008 maa nekkoon quatrième national en saut en hauteur au concours général d'éducation physique et sportive du Sénégal.
Nga ne ma?
1 mètre 95, léegi mënumaa tëb 1 mètre 5. Loolu àdduna la, jamono la, Yàllaay def loolu.
Donc tolluwaay la, am na fa am bu doon boo fa yeggee, doole ja nga yoroon ak la nga yoroon day wàññeeku.
Dëgg la.
Donc Sadio nay bàyyi xel loolu, mais aussi Lamine na bàyyi di gedd. Mais sama inquiétude du ci changement yi ak remplaçant yi. Sénégalais yëpp a ngi naan Ibrahima Mbaye na départ, na départ, na départ. D'accord, mais Ibrahima ci seconde partie la gën a mën que mu débuté match, parce que Paris amu fa temps de jeu bu mat. Mais sama inquiétude du foofu, sama inquiétude Mory Diaw la, le gardien de but. Yohan dans les prises est plus précis que Mory. Successeur Edouard du Mory, Yohan Diouf la. Yohan est plus correct, bien vrai que en championnat Yohan moo ëpp le but yu mu encaissé, mais dans les moments décisifs laa la wax ak prise, Yohan est plus correct, plus rassurant derrière que Mory, parce que Mory, il rate ses sorties, surtout les centres cordeaux yi ñëw yëpp. Bu génnee du am, du intercepté, day dal sur la masse mu wàccaat. Te am na arbitre yooyu tasel, boo dalee wàccaat du ñu tirer faute sur le goal, dañuy bàyyi bal bi dugg. Mory, ses sorties sont plus précises, bu génnee day jàpp. Donc côté boobu aussi yàlla kii nu mu tuddati, Pape Thiaw, dimbali ñu rek. Boo dooree Belgique, après tas ak États-Unis huitième de finale, jël sa revanche.
Tase kan?
USA, United States of America.
Bu kan?
Bu Donald Trump. Boobu Trump Sénégal sax lay faral.
Kan lay waxal démb, mu ne ma boo demee waxal ak Arona.
Trump Sénégal lay faral.
Man Ànduma ak moom ci l'idée selon laquelle dafay bëgg a défendre Trump comme mooy lumière àddina. Moom moo ñëw.
Oui, c'est un homme bien.
C'est un homme lan?
Oui, Trump, c'est un homme bien.
Xam nga maag yow nag, boo bëggee ñu xuloo rek, il faut nga dresser benn portrait wu Trump boo xamante dafa mel ni comme c'est un messie.
C'est un homme bien.
Comme c'est quelqu'un qui est venu maanaam pour éclairer le monde.
Non, c'est un messie. Oui, c'est un messie, c'est un messie.
Xoolal, xoolal coupe du monde bii nu organisé rek, vraiment nit ñi dañoo ñàkk pexe rek, mais
Coupe du monde bi bonul de. Stade yi fees na de.
La pire coupe du monde.
Non.
Wala la pire.
C'est pas la pire.
Ci histoire coupe du monde. Man jàpp naa ni waxuma Canada, waxuma Mexique de, mais bu États-Unis.
Non, c'est pas C'est pas la pire. Du la pire de.
Di imposer nit ñi ay visa.
La pire Qatar, la pire Qatar Qatar bi passé mooy la pire.
Di imposer nit ñi ay visa. Boo duggee doo génnaat ndax benn visa entrée leen lay may.
Bien, mais
Réew yi àddina, yéen tamit ngeen accepté loolu.
Waaw, léegi Tahirou Sarr bu nekkoon président Sénégal, nu réew mi di demee? Dafa tax ñu rey Tahirou wala ñu génnee ko dëkk bi. Pourtant Tahirou am na ñu ko ci gëm, ñu ko ci topp. Tahirou, loolu mi loolu li Trump di wax, Tahirou nga koy wax ci biir dëkk bi, te loolu mu wax noonu looloo ko fal.
Ah bon?
Ah, lan la?
Tahirou loolu lay wax.
Protéger sa réew, fexe ba ñuy jóge ci biir du leen neex la ñuy duggee, du leen neex ni ñuy génn. Yow, frontière u Sénégal Guinée wala Séné frontière u Sénégal Guinée Bissau, buum leen fa takk. Booy dem Rosso, gaal ba ma nga noonu, wala nga jaaree ko Jama dugg Mauritanie te doo ko yëg. Fële Goudiry Kidira kaay, mën nga dem Mali nu mu la neexee, dugg Mauritanie. Guinée Bissau Sénégal buum la buum. Jël benn gurtu 20 litres def ci suuf ba mu fees. Jëlaat beneen gurtu 20 litres def ci suuf ba mu fees. Sotti ci ndox ba mu compact, yeew fee buum, yeew fee buum. Bu bis bi ñëwee ba yegg si, ngeen wàcc dem poste Sénégal, génnee seen carte d'identité, continuer dox dem poste Guinée Bissau, wane seen carte d'identité ak seen pièce, yéegaat. Après oto bi continuer dem. Foofu ku mu neex dawal vélo wala dawal moto, wiiri jaar dugg ci biir dëkk bi. Boo ñëwee ñu defaral la carte d'identité, nga def nu la neex ci biir dëkk bi. Ñun Yàlla defal jàmm.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Amal jàmm.
Bëggoon nañu.
Jaa ngeen jëf.
Waaw.
Nii la noo ko defalee noonu.
Sa soppe yëpp a ngi lay nuyu.
Nuyu naa ñëpp.
Sëñ Modou.